Te lii wóor na noo. Sanga baa ngi cey.
Xayru xalqilaay Baay Laay ya nga jàmmala.
Ah wallaay, ñun gëm na noo te lii wóor na noo. Xayru xalqilaay Baay Laay mu ngi jàmmala.
Ah wallaay.
Cey.
Ñun gëm na noo.
Cey.
Te lii wóor na noo. Xayru xalqilaay Baay Laay ya nga jàmmala.
Ah wallaay, ñun gëm na noo te lii wóor na noo. Xayru xalqilaay Baay Laay ya nga jàmmala.
Waaw wallaay, ñun gëm nanu
te lii wóor na noo.
Sanga baa ngi, xayru xalqilaay Muhammadu mi ngeen di jàng mi ngi nii.
Ma nga jàmmala.
Ah wallaay, ñun gëm na noo te lii wóor na noo. Xayru xalqilaay Baay Laay ya nga jàmmala.
Waaw wallaay,
ñun gëm nanu te lii wóor nanu.
Maa la ko wax.
Xayru xalqilaay Baay Laay ya nga jàmmala.
Ah wallaay, ñun gëm na noo te lii wóor na noo.
Wóor nanu.
Xayru xalqilaay Baay Laay ya nga jàmmala.
Waaw wallaay, ñun gëm nanu.
Yàlla mën a nëbb.
Wóor nanu.
Yàlla mën a nëbb.
Xayru xalqilaay Baay Laay mu nga jàmmala.
Ah wallaay, ñun gëm na noo te lii wóor na noo.
Laay laay la la.
Xayru xalqilaay Baay Laay ya nga jàmmala.
Waaw wallaay, ñun gëm nanu te lii wóor nanu.
Maa la ko wax.
Xayru xalqilaay Baay Laay mu nga jàmmala.
Ah wallaay, ñun gëm na noo te lii wóor na noo.
Wóor nanu.
Xayru xalqilaay Baay Laay ya nga jàmmala.
Waaw wallaay, ñun gëm nanu te lii wóor nanu.
Cey.
Xayru xalqilaay Baay Laay ma nga jàmmala.
Ah wallaay, ñun gëm na noo te lii wóor na noo.
Wóor nanu.
Xayru xalqilaay Baay Laay ya nga jàmmala.
Waaw wallaay, ñun gëm nanu te lii wóor nanu. Xayru xalqilaay Baay Laay ya nga jàmmala.
Ah wallaay, ñun gëm na noo te lii wóor na noo.
Wóor nanu.
Xayru xalqilaay Baay Laay ya nga jàmmala.
Waaw wallaay, ñun gëm nanu te lii wóor nanu. Xayru xalqilaay Baay Laay ya nga jàmmala.
Ah wallaay, ñun gëm na noo te lii wóor na noo.
Wóor nanu.
Xayru xalqilaay Baay Laay ya nga jàmmala.
Waaw wallaay, ñun gëm nanu te lii wóor nanu. Xayru xalqilaay Baay Laay ya nga jàmmala.
Ah wallaay, ñun gëm na noo te lii wóor na noo.
Wóor nanu.
Xayru xalqilaay Baay Laay ya nga jàmmala.
Waaw wallaay, ñun gëm nanu te lii wóor nanu.
Cey.
Xayru xalqilaay Baay Laay ya nga jàmmala.
Góor gi ci biir.
Sëriñ bi, lan ngay yëg? Ban yëg-yëg nga am?
Waaw, maa ngi yëg lu kawe, Ablaye. Maa ngi yëg lu kawe kawe.
Wallaay ndeysaan.
Ba ma ne saraax ci bayaal bi di ziyaar góor gi, li ma gën a yëg, sama xel dafa dem ci Abdoulaye Baydaani, Chérif Abdoulaye Baydaani mi ngeen xam, ki ñëwoon fii ci Sénégal, wër tariqa yëpp, këru diina yëpp, ndax sëtu yonente bi la. Fu mu dem ñu jox ko àddiya, wër kër gi yëpp ba war a ñëw fii ci Yoff ci jamonoy Seydina Issa Rohou Laye, bàyyi Cheikh Abdoulaye mi fi ne.
Ba mu ñëwee ñu nuyale ak Seydina Isaa, mu ne ko sama addiyey maam laay laaj si. Dem naa këru diine ci réew mi yëpp, jox nan ma sama addiye, yow yaa ci des, yow Isaa. Nee nan yow yaay xalifab Limaamu, kon nag jox ma sama addiyey maam. Seydina Isaa ni bërit bàyyi Chérif Abdoulaye, ne ko kooku ngay wax mooy sama baay. Kooku ngay wax di ko laaj addi, di laaj addiyam, kookoy sama baay. Léegi nag ñu xool doom ak sët ku gën a yeyoo addiya. Mu xaw a diŋat, coow li bari. Mu ne ko kon may ma, dama lay ñaan ndigal nga may ma ma dem ci xabru ba def fa xalwatu pour xool li nga wax. Ci lan ko joxe ndigal mu ñëw dugg fii def la muy def. Waaye la ca neex mooy ba muy dugg la mu yóbbu bokkul ak ba muy génn li mu indaale. Ndax ba muy dugg diŋat ak weddi la dugge fii. Tëju ak baatinam di ñaan Yàlla wan ka ndax lim naan Seydina Limaamu mooy Muhammadu Rasulillahi am na wala amul. Waaye daal li ma lay tënkal Ablaay mooy ba mu génnee daal dafa yuux ne jixtuka zairan yaa imaama laay narju mina rabbi afwan wa gufraanaan, di way di way. Tey Ablaay loolu laay yëg. Gis nga kii ñuy wax nii, kii du waykat.
Déedéet.
Yow miy wax di way na, di way na yonente bi, kii mooy yonente bi.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Kii wayul, ndax Alxuraan nee na wa maa allamnaahu shi'ra wa maa yanbaghi lahu, mu ko ca Yaasin. Kii du way, dan kay way.
Dëgg la.
Yow miy wax ak koo mën a doon, na nga yëg ni góor gi ci Yoof di Seydina Limaamul Mahdi.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Góor gi randal géej gi.
Sallallahu alayhi.
Daan dox ci suuf si te su tegee tànkam doo gis marka. Waaye su ko tegee ci xeer nga gis marke ba. Góor gi laa ni mooy Muhammadu Rasulillahi, moom Seydina Limaamul Mahdi. Moo feeñoon démb, moo feeñoon tey, moo feeñaat tey fii ci Yoof. Woote wooteem bu rëy bi ba tey xëy nekk fii mu ne. Ku ne nag way nga, waaye kii danu koy way, waaye moom du way. Alxuraan ak dëggal ne wa maa allamnaahu si'ra wa maa yanbaghi lahu. Kon du waliyu.
Déedéet.
Du xutbu, du yooyu.
Déedéet.
Kii mooy sayyidul urbi wal ajami.
Billahi, dëgg la waaye dëgg la.
Gis nga am na li may wax, dama ñëwoon di ziyaar rek, ziyaar yi sanga bu tedd bi. Mënoonu romb ak gën ji mbindeef te duñ fi dugg rek teg sunu tànk. Mu ngi nii, sanga baa ngi kii, mu ngi nii. Gis nga kii, wallaay wax kat ba woyoon naka ci ay woyam, na xool répertoire am. Moo ni moo demoon delsi.
Waxkat bi.
Waxkat bi moo ni woon ci ay répertoire am, soo ko dégloo dafa ni moo demoon delsi.
Mahdi yu Laay moo demoon
Mahdi yu Laay moo demoon delsi.
Waaw.
Kon soo ñëwaatee ne Limaamu Laay way na yonent bi, kon xoolaata sa répertoire. Kii mooy Muhammadu Rasulillahi.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Loolu la nu gëm te loolooy li Yàlla dogal nag.
Te moo am.
Maslaawunu ko, xaritoowunu ko. Nit daal sooy wax, waxal loo xam, soo xamul maandul. Kon li ma doon wax daal mooy wa ma allamnaahu si'ra wa ma yanbaghi lahu in huwa ila zikrun wa qur'anun mubin. Ca yasi am na hadis bu Aysa wax, yonente bi daal bokk na ca la mu wax, nee na maa ana bi saa'irin. Ñu ni ko lu tax? Mu ni wa maa yanbaghi lii, man duma waykat ndax yellul ci man. Bàyyi Laay.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Musul way.
Déedéet.
Dan ka daan way. Moom daal lenn la ko ñëpp xame woon: laa ilaaha illallaah, laa ilaaha illallaah,
laa ilaaha illallaah, laa ilaaha illallaah, laa ilaaha illallaah, laa ilaaha illallaah, laa ilaaha illallaah, laa ilaaha illallaah.
Su dee way way rek la def, kenn la musa way muy laa ilaha illallah.
Jalla jalaaluhu wa
Laa ilaha illallah, laa ilaha illallah,
laa ilaaha illallah, laa ilaaha jalaalu, laa ilaaha illallah, laa ilaaha illallah, laa ilaaha illallah, laa ilaaha.
Ay bég leen sanga baa ngi.
Maam laa ilaaha
Bég leen sanga baa ngi.
Laa ilaaha illallah, laa ilaaha illallah,
Ma wax la nag ñu ñaan te dem. Gis nga Muhammadu moom Seydina Limaamu ba muy woote wootem bi dan ni woon sax xat jot na, Limaamu dof na, comme nin ka waxe woon démb.
sallallahu alayhi wa sallam,
Néegu ndeyam seeti góor gu ñuy wax Sëriñ Ndaam Loo, ñu indi ko muy borom xam-xam bu Yàlla may. Mu ñëw fekk Seydina Limaamu toog.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Kii daawul toog ci der, daawul toog ci basang, ci suuf rek la daan toog. Te fu mu mos a toog moom Seydina Limaamu day maasale suuf sa, di for peppa ya di lekk. Ba nu nee dafa dof nag, ba nu jëli sëriñ ba, ba mu ñëwee fekk mu ngi ci kër gi. Bàyyi laay nga toog jublu penku di maasale suuf sa, di wax laa ilaaha illallah, di for ca yamuy daj ca peppa ya di sex. Ba mu ne sëraax ci kër gi ne leen: "Ana dof mi ngeen may wax?" Ñu ni ko mu nga ne la toog. Mu dox dox ñëw ba tiim Seydina Limaamu.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Ne waan mbokk yi, ana dof bi ngeen may wax? Ñu ni ko mu ngi nii nga tiim. Moom góor gi mu xool fa bàyyi laay di maasale. Moom góor gi ci boppam mu sëgg fa bind fa Muhammadu miim Adam dellu miim deel. Ba mu ko bindee rek, bàyyi laay xool la mu bind, siggi xool ko rek, ne ko nii, ne ko nii rek ca la yam. Gis nga góor ga ne leen: "Hey, man maa ngi dellu. Kii ngeen ne ab dof la, may leen ko ba ci kanam." Muhammadu turam ñeenti araf la.
Sallallahu alayhi wa sallam.
La ca yéeme nag, Ablaay, mooy li alxuraan di rëy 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 yëpp, Muhammad ñeenti yoon rek la ñëw. Seet ka ca benn ba, seet ka ca Ali Imran, beneen ba seet ka ca Lahzab, beneen ba seet ka ca Muhammad, beneen ba seet ka ca Fatxi. Benn Ahmad moo ci feeñ te mu nga ca Safi. Maam Seydi ba mu naan yaati min bahdiya ismuhu Ahmad. Nga xool nag imaamul mahdiyu, al mahdi, mahdiyu ñeenti araf la. Kon dama ni ñu ngi sant Yàlla.
Bu baax a Sallallahu alayhi wa sallam.
Ñun ñi gëm Seydina Limaamu. Yéen ndaw ñi, ñi gëm Baay Laay, dëggal Seydi, kii lu ngeen.
Yàgg na.
Bu leen dara metti, bu leen dara yóbbu. Ñun li nu gëm fekk ak moom mii mu wax ko, Seydina Isaa feddali ko maam Njoon ak mag ñi, sëñ Ablaay mii wër fu ne wax ko ba tey ñun ñu koy wax di ko wax. Dama ni ci loolu la nu ne. Waxunu ku incarné déedéet, sax sun kamaalun diyaa an nooruhoo aziman. Namu nekk woon fële la ko Yàlla yëkki indi fii.
Dëgg la.
Dama ni soo jàngee xadis ba, xadis bu wér la. Njol Màkka waxoon na démb lu jëkk muy génn àddina, moom rasulillahi ne man sama martaba fa Yàlla ëpp na ci man may génn àddina di am 3 fan wala 2 fan ci bàmmeel. Moo tax ba mu fa nekkee mu ni xataa xatwatan lam yaalam ilmul xalaaixi sahwaha.
Déedéet, xel mënu ko daj de.
Nekkate yoo du mu ngi woon fii nekk ak leer ci xunta mii ci Ngor. Xam ngeen ko yéen Sénégal, xam ngeen xunta ma. Falaa yem. La may tëje nag, mënoon naa la wax kilifa gu ne suñu ngeen jàng lan la wax ci jëmm ji ci Seydina Limaamu. Waaye jëlal rek ku ñuy wax Omar Foutiyu, nga xamante ni kenn na tablewul ne dugg islam ci Afrique de l'Ouest la, moom def na ci lu am solo. Moom nag ba mu taale jihaadam ja, waa tànk di waa Cap-Vert dajaloo ne dañuy dem jàpp ci jihaad ja, ndax jullit lañu te duñu taal jihaad te duñ ca dem. Ba nu dajalee délégation ba, kan moo ko jiite? Maam Alassane Thiaw, muy woy juru Seydina Limaamul Mahdi. Ba nu ñëwee ca jihaad ja, délégation bu ñëw ñu dalal la, toppatoo la. Ba nu nee waa tànk ñëw nanu, mu recevoir leen. Ba mu leen recevoir, mu xool ne jàkka maam Alassane Thiaw mi war a jur Seydina Limaamu.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Mu ni leen: xawma kan, waaye yéen du ngeen dem ci jihaad, yéen da ngeen di dellu. Xaala min muhbirin xaala fiikum walidul karama almahdiyul muntazar imaamu man yaat. Wax la mu ca wax. Waaye nanu sant Yàlla.
Wallaay ndeysaan.
Moo tax ñun daal loolu waykat bi ne ñun gëm nanu te lii wóor nanu. Xayru xalxilaay mi nuy wax mu ngi fii ci jàmmalaay.
Ndigam nana te lii wóor nana.
Hey hey.
Xayru xalqilaay bay laay ya nga jàmmalaay.
Ablaye, lan ngeen wax nga ni ñun gëm nanu?
Te lii wóor na noo.
Kay.
Xayru xalqi laay bay laay ya nga jàmmalaay.
Man daal li ma bëgg te tëje ko mooy lii: ku ko seetaan nga yor sa WhatsApp, sa statut rek nga wax lii rek, lii rek. Ñun gëm na noo te lii wóor na noo.
Xayru xalqi laay bay laay ya nga jàmmalaay.
Ñun gëm na noo.
Te lii wóor na noo.
Kay.
Xayru xalqi laay bay laay ya nga jàmmalaay.
Nanu joxante loxo, nanu joxante loxo.
Surtout.
Ñun njabootuk Seydina Limaamu muy waxalu laay, nanu joxante loxo. Bàyyi Seydi Thiaw mu baax ma, sunu baay bu tedd ba, daana wax ñunu jéppi du nu jéppante.
Waaw wallaay.
Dama ni li nu Yàlla jagleel, fulla moo koy doxal, fulla moo koy téye. Xaritoo wun ci, maslaa wunu ci. Lanu bàyyi lay jàngal moom mii, nee nanu kullukum fal yaaxuzu bi saydihi wa malazihi.
Wallaay ndeysaan.
Dama ni général bii di bàyyi Njiin Thiaw mi góor gi dénk li mu ko dénk muy tàntay, bis bu jot mu wax nu lii may wax ne kenn négocié wul yonent ak Seydina Limaamu.
Déedéet, déedéet.
Te mu leen di wax ni bu leen jéem a orienté ka wax li nu wax daal, wax leen ka su ngeen manul ngeen wax li ngeen xam te ngeen bàyyi nu.
Surtout.
Da daan wax moom baayam ne ku nekk nan la waxal li nga wax.
Waaw.
Maa ngi déglu moom bàyyi ñin jàng yi mu mujjee def ca Kayaar, mu ko fay wax, mu ngi naan nu bàyyi lay du walliyu na leer.
Déedéet, bay lay du wàlliyu.
Bu leen nu ko defal wàlliyu ndax waxu ka.
Waxu ko.
Bu leen nu ko defal xutbu ndax waxu ka. Bàyyi laay daal dafa feeñ ni Muhammadu minal bii di xat aswada.
Mamadu minal bii de xadas wada. Ay, Muhammadu minal bii de xatas wada.
Kon daal loolu leer na, waaye daal ñu ngi dem.
Macha Allah.
Ca doomam ju tedd ja Seydina Isa, muy Cambérène, dëkku gàddaayam ba. Waaye daal bàyyi laay doo fi fekk fenn ab téere ñu ne la bàyyi laay moo ci doon tagg nangam. Déedéet. Mooy ki nuy tagg.
Waaw waaw.
Mooy moom, Yàlla rek la doon tagg.
Wallaay wallaay.
Ndax mooy Muhammadu Rasulillahi.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Waaw, kon nag yo way soo woyee sa way démb, woyaat sa way tey, na nga fexe bay muy am cohérence. C'est extrêmement important. Ndax yow waykat bi kat yaa ni woon Mahdi yu laay moo del si waat.
Dellu si waat.
Kon mooy démb mooy tey. Kon soo ñëwaa tey ne diw way na yoneen bi, diw way na ne Limaamu Laay way na yoneen bi, kon yow xamatoo li ngay wax.
Wér na.
Li may tëje daal kii, wa ma alam naahu si'ra wa ma yanbaghi lahu.
Wallahi.
Kenn way loowu ko ndax dafa yellul ci moom, loolu alxuraan moo ko wax.
Waaw, yellul ci moom.
Kon nag Yàlla nu Yàlla fayal bàyyi laay. Di sant Seydina Limaamu.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Alayhi salaatu wasalaam.
Waaye di sant sunu boroom moom mi nu jagleel ñu gëm Seydina Limaamu.
Wallaay wallaay wallaay.
Kon nag wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Na ñëpp a bàyyi xel ne bàyyi laay mooy Muhammadu Rasulillah.
Sallallahu alayhi
Naka ñëpp a wax, ku ma seetaan maa ngi lay ñaan nga wax loolu est ne bàyyi laay mooy Muhammadu Rasulillahi.
Sallallahu
Ab laayeen du ragal.
Déedéet, déedéet.
Dama ni sunu ragaloon, dama ni bàyyi laay mbir mi du egsi fii.
Bind leen ko.
Ay doomam ki sëtam, dama ni su bàyyi Ablaye Thiaw ragaloon mbir mi du egsi fii. Bàyyi Seydi Thiaw su ragaloon du dem ci këru diine yëpp di leen wax la mu leen di wax. Kon nag ñun nanu góorgóorlu ba bu nu mujjee puso bi muy leere sunu loxo, bu nu am complexe ci yonent ak Seydina Limaamu. Fonk leen ñëpp, téye leen ñëpp, waaye nag téye leen li ngeen am. Loolu la nu sanga bi jàngal. Kon nag maa ngi ñaan ku bëgg sa aajo faju àddina ak àllaaxira ca barke rawdu bi ma ne, ndax wax xam ne wa rawdatuhu riyaadun lil jinaani fa yaa busra liman zahara imaam.
Wallahi.
Kon nag ci barke fii ma taxaw, maa ngi ñaan képp ku gis vidéo bii nga wax estati ko bàyyi laay mooy Muhammadu rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Jaa ngeen jëf sama gaay yi.
Ajibo dayala ayama saral insi wal jinni.
Maa la ko wax.
Inni rasulullah
ilaykum.
Ajibo dayala yama
Sanga baa
Saral insi wal jinni inni rasulullah ilaykum.
Neex na.